Man waaw, ñaar yooyu ñoo fi lekk alali nit ñi fi mu ne. Jibar ba nga xam ne moom mbirum àdduna la lay dig place, nga weexal ko mu ne da nga am place. Waaw, nga weexal ko mu ne ndaw si da nga ci jot, wala jigéen ji da nga sëyi, wala du am wujj, wala nangam nangam. Moom ci àdduna lay lijjanti moom. Am beneen waaye boo xam ne nee na moom àllaaxira lay lijjanti, client wu àllaaxira la. Waaw, ñaar yooyu rek a fi ne, ñoo bóob ci kaw pas-pas yi nit ñi, ñoo ñooy lekk alali nit ñi fi mu ne. Waaw, ñoo ñooy lekk alali nit ñi. Nga koy wersi moom it mu ne la yowmal xiyaam du am problème. Waaw, quota laa fa yor, quota ramm laa yor, boo ñëwee rek ma dugal la. Waaw, ngay verser rek, doo liggéey jox. Gis nga nag, moo tax nag bu yowmal xiyaamee nag ñu di leen laajte nag naan waa ana sunu gaaya, ana gaaya nga xam ne ñun ñoom lan doon verser pour ñu jàllale ñu. Ñu ne leen axwaynaakum kama xawaynaa inna tabarra'na minkum. Ñun day danoo réeroon ngeen topp nu, moo tax réeral nañu leen ni nu réere, tey nag génn nañ ci yéen. Moo tax borom ne istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Tubi'u, ñañu toppe woon ñooy njëkk a bàyyi ña leen doon topp, wa taqatta'at bihimul asbab. Su ko defee nag moo tax ña doon ko toppe di weer si xaalis di réccu naan law anna lanaa karra, ay bu ñu dellu woon àdduna da ngeen bàyyi de, bu ñu dellu woon àdduna na ngeen ne woon sugg toog, du ngeen bay, du ngeen gor, te yéenay gën nit ñi kër, yéenay gën nit ñi oto, yéen a gën nit ñi lépp, ñu di leen ko jox. Tey ngeen naan génn ngeen ci noonu, bu ñu dellu woon àdduna yéenay gën a doon ñëpp baa doola. Waaw, law anna lanaa karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Borom bi ne kazalika yurihimullahu a'malahum xasaraat. Loolu nag su pas-pas bu leer amee nag ba nga xam ne ñooñu mënatuñoo jot ci xaalisu nit ñi, jibar ba mënatu caa jot, léegi alal ji day ñëw. Waa ji lu mu liggéey mën koo def ci boppam, def ko ci njabootam. Waaye bari waa na koo xam ne lu mu liggéey la cay dem ci boppam ak njabootam lu néew lay doon. Lee ñi muy tudde ñu koy jàllale yowmal xiyaam jox na leen ko, ñee jibar yi koy lijjantil mbirum àdduna jox na leen ko, la ca des moyee ji na ko, ndax yorul pas-pas bu wér. Loolu moo tax kon aqida saxiixa bi su amee naataange day am. Moo tax suñu réew yi, réew yu mel ne suñu réew yi, ñi jàpp ne mën nañoo def redressement économique, mën nañoo defaraat économique réew mi, koom-koomu réew mi, te duñ ci boole boroom xam-xam yi diine yi. Parce que ñoom fi ñu gën a faussé mooy fi ñu jàpp ne njàngum diine du facteur de développement, bokkul ci liy développé réew mi. Boo gisee budget bi yoralu ko 15, budget réew mi dinañ ko wote assemblée ba mu jeex, doo ci dégg financement daara alquran, doo ko dégg, doo dégg financement jàkk, doo ko ci dégg, doo dégg bourse kuy jàng alquran, da nga ko dégg, bokku amu ca wàll, ndax nee nañ moom du participer ci defar réew mi. Loolu nag foofu la ñu faussé ñoom. Te pourtant day ñoom expert bu ñu mën a andeeg plan économique bu ñu mën a tëral, mën nañoo tëral ba alal ji am, waaye alal ja gannaaw damiiri nit ña baaxul, ka ñu jox place ba mu tiim kees ga, yor al yor signature am boo xam ne Yàlla dong moo ko mën a contrôler, bu ko signé mën a virer ay milliards ci beneen banque pour boppam wala pour keneen, te kooku ragalul Yàlla. Kooka la mu liggéeyoon lépp ak la ñeneen liggéeyoon ci minute yu néew mën na ko sàkkal pexe. Naka noonu ka pas-pasam baaxul, mën naa góorgóorlu ba liggéey, xale bay góorgóorlu jaayi silettement, dox ci mbedd mi di jaay ba am taabal, ba dajale 50 000, dajale 100 000, ba commencé as mbitigam. Benn góor dal fa yegg si ne ko ah waaw doom, da ngay tàmbalee liggéeyee? Mu ne waaw. Mu ne ko ah waaw, yii de moom tàmbalee ko dara de baax na ci. Daal di génne gafaka ga, génne béjjën, kii de diw sàngam yaa ngi koy dégg, borom alal jooju. Mu ne waaw. Mu ne man la giseel de. Waaw, diw sàngam dégg nga ko? Mu ne waaw. Mu ne ko man la giseel de, soo gisee ak man de lee nga mel ne moom. Waaja capital sal sam jotoon a amagu si néew, mu wax ko jox ko, mu ne ko wékk ko fii ci bitig, mu def ay cimbar mbiccam, muy wécc, muy lagg, jeex na. Kooku kañ lay avancé? Ah, yu mel noonu fi ne, moo tax réew mi mënta dem fenn. Loolu nag pas-pas bu wér, loolu ñuy jàngale diine dong nag ñoo ko mën a réparer. Ñiy jàngale diine ñoo mën a leeral nit ñi pas-pas ba mu leer nañ ñi, ñu xam ne Yàlla rek moo leen moom, moo leen bind, Yàlla la ñuy jaamu. Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fay dig tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa tala plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu rrahman li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yuxni. Loolu dafa leer, kenn ku ne am nga fa. Xam nga bu ne woon li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yam ci te tegu ci yuxni yi, nga ne sax kon gaaye bu ñu lijjante seen projet ba mu jeex ñu attaqué sama bos. Mais nee na bosam da koo doy sëkk, pendant la journée bosam rek lay plaider. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yawma taati kullu nafsin, bakkan bu ne mooy ñëw, tujaadilu an kan, Kan? An nafsiha, boppam, telul keneen de. An nafsiha, néewul an sadiqihi de, déedéet, aw an tilmisihi, déedéet, waaye an nafsiha, boppam lay fa yawma isin laa yusalu an danbihi insun wala jaan. Sa bàkkaar kenn du la laajal keneen, yow lañ koy laaj. Loolu kon su duggee ci bopp nit ñi bañ am aqida bu leer, kenn ku ne nangoo liggéey, te liggéey liggéey doo ko yàq, te itam doo ca weexale jibar, doo ca jox ay nit ñu lay dig leneen. Loola bu boobaa naataange dafay dal di yomb, jullit ñi daal di nekk benn, dal di am doole. Su ko defee lislaam dafay dal di dëgër. Yàlla nu Yàlla defal ngëm Yàlla gu mat sëkk, Yàlla nu Yàlla nangul sunu ngëm te sàmmal nu ko ba ñu dajeeg moom ci aqida bu wér a wér a wér. Wa sallallahu wa sallam ala.